Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu yéen waa Sénégal, ñu war nañu suñu émission ànd ak waa Lumière Actu, di nuyu suñu mbokk Bruno bi nga xamante ne chaque vendredi ñu ngi ànd ak moom. Mbokk yi, dañuy sof ci li ñu waxoon rek ci tabaski. Ñu xam ni tabaski ci boppam sunna la suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ne ci Alquran: fa lamma balaga maahu saaya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni azbaxuka fanzur maada tara, qaala ya abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min alsabirin. Yàlla subhaanahu wa taala di ñu nettalil Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak doomam Ismail. Ismail ba mu àndalee papam Ibrahim, xam na waxoon nañu Ibrahim dem na ba am 86 ans, Yàlla doot ko may doom. Benn bis ñuy doxantu rek, Ibrahim na Ismail: dama gént pour rendi la, Yàlla moom mu ko digal. Mais Ismail da ko ne: papa, defali la Yàlla digal. Sunna boobu nga xamante ni Ibrahim moom la defoon, moom la ñuy roy, jëlee ko suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon ñu xam ni tabaski jaamu Yàlla la. Tabaski nekkul puukar puukareewu di wane man maa toll nii, am naa xaru 1 million, am naa xaru 2 millions. Mbokk yi, waxuñu la yow jullit bi, yow mi mën a jënd xaru 500 000, yow mi war a jënd xaru 1 million, war a jënd xaru deux, bu ko jënd, déedéet. Na Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na xéewal bi mu la defal na feeñ. Yàlla bu la mayee ay millions, kon mën nga jënd xaru 1 million. Yàlla bu la mayee ay milliards, mën nga jënd xar bu toll noonu. Mais mbokk yi, bu leen fàtte mukk dimbale ci ñi nga xamante ni ñoom amuñu doole. Mbokk yi, ñu xam ni ñu bëre Sénégal dañoo néew doole. Yow mi di jënd xaru 350 wala xaru 500 000, mën nga jënd ay xar yu ndaw tamit jox ko ñi nga xamante ni donc ñoom ñoo ñàkk. Mbokk yi, loolu kenn xamul tiyaab bu ci nekk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla amul jëf bu gën a màgg ci moom ci bisu tabaski lu dul nga tuur deret. Mbokk bi, est-ce que xam nga ni bis boo reyee xar bi, avant xar bi dugg ci kàmbu gi, am na beneen kàmb bu nekk aljana wala benn place ci aljana, foofu lay duggoo avant mu ci kàmb ci àdduna? Ci premier toq deret bi nga xamante ni moom mooy wàcc ci xar bi, dañ lay jéggal sa bakkaar yëpp. Yowmal xiyaama, béjjën yeeg, karaw yeeg, wey yeeg yëpp dañuy ñëw pour seedeel la. Mbokk mi, yow mi di tabaski, il faut ñu bàyyiloo xel benn affaire. Mbokk mi, ñu bëri dañuy julli rek daay seen sijaada rek daal di dem. Non, bul def loolu. Mbokk mi, tabaski, toogal nga déglu xutba bi, toogal nga xool message bi nga xamante ni imam bi moom lay jàllale. Mbokk mi, yow mi, bul yàkkamti mukk rendi sa xar avant ñuy julli. Mbokk mi, képp ku rendi sa xar avant ngay julli, xamal ni amoo tabaski. Yàlla nga am sarax nga am. Am na benn leer bu am solo. Waxuñu la tamit imam pare rek ngeen sëlmal nga dem, sa tabaski wérul. Sa tabaski wér na, waaye lu gën mooy nga xaar déglu message bi. Ñaareel bi, mbokk mi di rendi xar, xar bi ngay rendi, mbokk mi, fexeel paaka bi nga koy ren a nekk lu ñaw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy rendi na nga gaawal sa loxo. Yow mi di rendi, na nga yërëm ci ki ngay rendi. Mbokk bi, ñu bëre ñu ngi rendi xar, jël paaka teg teggiwaat. Mbokk bi, amatoo tabaski, yow mbidd nga am. Mbokk mi, kon lépp looy def ci lislaam, xamal ni lan mooy àtteem. Yàlla subhaanahu wa taala nee na nit ki warul def lépp loo xamante xam amu ci xam-xam. Mbokk mi, yow mii nga xamante ni yaa fas yéene ren di tabaski, mbokk mi, bu 10 fan yi jotee, bu 10 fan yi jotee, waratoo war sa karaw, waroo dagg say we. Ndax lan moo tax, mbokk bi, dañoo bëgg nga bàyyi sa karaw, ngay bàyyi sa we, ba nga xamante ni boo rendee xar bi, ni xar bi di gorelee yaramam, bépp cëram di gore safara, noonu lislaam Yàlla di gorelee sa cër safara. Kon mbokk mi di waajal tabaski bi, ñu ngi leen di ñaanal, yow mii nga xamante ni yaa am kattan, fexeel jaayanteeg Yàlla, fexeel dimbali nit ñi ci bis yi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na, Yàlla yéen bi sam nee na Yàlla am na ay fan yoo xamante ni fanu xéewal la. Ala inna lillahi fi ayaami dahrikum nafahaat, ala fa taarudu laha laalla ahadakum yusibahu fala yashqa baadahu ahada. Mbokk yi, yéen bi sallam nee na Yàlla am na ay bis yi nga xamante ni bisu xéewal la, comme ni nga xamante ni moom nga dégg promo nangam, promo nangam, promo nangam. Yàlla ci fanu Tabaski bi am na promo yoo xamante ni boo jëndee benn xar nga jox ko benn nit wala nga dimbali ay nit, mbokk bi, Yàlla subhaanahu wa taala mën na fexe sa bàkkaar yépp dafay dañ. Mbokk mi, dootoo torox bay laa yow mi diin. Kon mbokk mi, góorgóorlu bu baax a baax ci bis yii. Bisu jaamu Yàlla la, bisu dimbali la, def ko te Yàlla tax. Bu ko def ngir ñu ni ah, kii nangam, Xalil borom xaalis la wala Alil borom xaalis la. Subhanallah, bul def loolu. Yàlla nee na: wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Man digaluma la lu dul nga jaamu Yàlla sellal. Wallahi, boo ko mënee def sax te ki nga koy defal di ko gis, wallahi mu ëpp tiyaaba. Ndax Yàlla nee na: in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya wa in tuxfuuha fa huwa xayru lakum. Yàlla nee na sarax boo ko feeñalee loolu lu baax la de. Yàlla nee na même boo ko nëbbee mooy nekk li gën a gën ci yéen. Kon mbokk mi, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla nañu fekk Tabaski ak jàmm. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala seeg Tabaski dàq bu ci topp ci barke Alquran. Ñu ngi nuyuwaat tamit suñu waa site Lumière Actu, di la ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na leen Yàlla defal tawfiq. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na ñu am tànk kanam, Yàlla bu ñu am tànk ginnaaw. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, bépp filmé bi nga xamante ñu ngi koy def, yal na ci Yàlla def tawfiq ba nga xamante ni seen liggéey day gën a yaatu ba ñu am télé ci barke Alquran. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.